Yéen ñi nga xam ne da ngeen di woote ne ay murit ngeen ak tijaan nan, fan ngeen nekkoon bi Cheikh Omar di attaqué Serigne Touba si ginnaaw 4 at si ginnaaw? Fan ngeen nekkoon? Ngeen bàyyi ba tey ngeen ne da ngeen di défendre Serigne Touba, ndax tey ngeen koy défendre. Serigne Touba li mu am du Cheikh Omar, du bàyyi Cheikh Omar, du maami Cheikh Omar moo koy dundi, ndax du ko suñu borom may ba pare. Yéen vidéo yoo xam ne 4 ans la si ginnaaw, ngeen bàyyi ba tey ngeen ne da ngeen a gëm Serigne Touba, topp ay politiciens yoo xam ne dañ leen di manipuler, ngeen di soog a génn tey ni da ngeen di défendre Serigne Touba. Cheikh Omar bi muy taxaw si Sénégal di xeex, ana ñi ngeen doon défendre? Ñenn ñi nga xam ne tey ñoo gën di wax, fu nu nekkoon? Coole kat ay politiciens ñoo si rax di leen manipuler, ñenn si patriote yi ñuy génn, ñenn ñu nekk seen ginnaaw di leen manipuler. Vidéo yi saa ay date da ngeen di delluwaat. Ousmane Sonko, ñaata vidéo nañ ko génneel yoo xam ne wax ji dañ koy dagg, wala vidéo yoo xam ne yàgg na? TFM defu ko fi fan yi passé. TFM génne na fi ay vidéo yu yàgg yi Ousmane Sonko.